Amul lu ñuy empêcher ñun bu ñu d'accord lee ñu taxaw ñëpp dégg ko ñu ne d'accord ñu. Amul lu ñuy empêcher bu rafetee ñu ne rafet na, su rafetul ñu ne rafetul.
Départ bi nga xamante ni nii gouvernement bu bees bi am na ko. Wax nga léegi léegi comme ni nga ko gisee Sonko ak Diomaye ak yooyu noonu. Mais opposition ci Sénégal, yaakaar nga ni dana mel comme ni mu meloon bi fi Ousmane Sonko nekkee?
Mais bien Non, opposition moom day am.
Nekk opposant.
Ça dépend ñoom seen fulla fu muy toll rek ak seen personnalité. Parce que nag naa la benn affaire de, àdduna day dox. Wax naa la fi ne la.
Parce que ñu ci bari dañu toog noppi. Parce que dañuy ragal 72 heures yi la xale yi di defal.
Waaw, dañu toog noppi.
Waaw.
Ñu ci bari 72 heures yooyu la ñu ragal ba dañoo toog noppi.
Mais kon Sénégal
Gis nañu président Bougane, président Gëm sa bopp, le 16 incha allah war na génn Grand Théâtre, def évaluation 100 jours yi, gis-gis bi nga xamante ne moom la ci am ci Sonko ak Diomaye. Amadou Ba, ba mu génnee élection yi ba léegi gis nañ ko mu ngi toog noppi, xamuñu lan lay préparé. Ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu ngi toog seen ruqu noppi. Benn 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 ci APR ngay gis ñuy dem ci plateau yi di débat.
Waaw, léegi man dama ni man neen rek laa wax quoi. C'est-à-dire xam nga boo xoolee en réalité, opposition mënut a ñàkk. Te gis nga Yàlla bu la bëggee dimbali, xam nga lu mu lay njëkk a may? Fulla. Lii aliment maa la wax li takkal téere boo yoree doom fexeel moom fulla. Léegi nag soo amee fulla nag, su soo baaxee rek kenn du la dab. Léegi soo bonee nag ci da ngay jël sa fulla ci sa mbon di imposer wu. Est-ce que nga ma lay waxee? Moo tax fulla daa baax. Fulla dafa am solo ci doomu aadama.
Dafa baax ci lépp.
Non, dafa baax, dafa am solo. Gis nga opposition bi nii, nañ jéem a am fulla quoi. Ñu nekk opposition, ñu def fi opposition te ñu bañ a opposé nag ci affaire yenn détails yi quoi, ay affaire de jalousie, affaire yooyu. Booy wax gis nga nit ñi dofuñu. Barke la nit ñi dofuñu de. Majorité bi nga xam ñoo voté. Majorité bi nga xam ñoo voté, ñoom bokkuñu benn parti politique te ñu ngi Sénégal toog seen kër yor seen carte électeur di xool ñi arrogant, di xool ñi nga xam ne respecté wuñ Sénégalais yi. Boo waxee tey suba nga waxaat leneen, ñi ngi koy jàng.
Électorat Sénégal du ñu ci parti yi kese.
Faruñu fenn. Majorité bi.
Dëgg la.
Majorité bi nga xam ñooy voté. Voilà. Ñii ay 18% lañ, ñii ay 10%, mais ñii jug di voté ji massivement, ma ne la faruñ benn parti politique. Te ñu ngi déglu Sénégalais yi bu nekk, xam nañ sa dignité, xam nañ say kàddu, xam nañ foo legee say wax, foo weddee sa bopp, xam nañ ñëpp nañ ne pat toog. Duñu ay dof, dañoo doy waar. Sénégalais dañoo doy waar, dañuy téye seen carte mer daas fanaanal ne pat. Loolu na nga ko xam. Opposition bi nag dama ne seen devoir nañ ko def. Yow ñun mënuñu jug taxaw di wax ñi ñi di dee, ñun ñu dund pour Sénégal changer pare après ñun ñu ne fi ne ñun dañuy ragal a wax parce que fa am nit ñi ñuy clash ci internet. Waaye ñi dee nag ñoom lan moo leen dal ñoom? Waxuma la fi benn journée la yow na maanaam yow muñal la nit ñi def ndax la Yàlla defal. Ah. Waaw, kon lan la li problème bi? Man mënuma comprendre, man mënuma am problème ay nit yu may clash. Sénégal yëpp aliba billahi lazi la ilaha barke Cheikh Ibrahima Niass bu ñu jugoon di ma clash ñëpp laa la wax de. Ñëpp 18 millions sénégalais lu tax ma changé sama principe? Du tere su ma waree wax damay génn wax li ma war a wax.
Karim gisoon da nga dafa Karim dafa xaw a metti nag.
Non, mais en réalité lan mooy metti?
Parce que ñenn ñi loolu la ñu lay gisee en fait, ñenn dañuy gis ni Karim moom daal dafa bëgg xeex daal moom chaque jour Karim day xeex, day kaas. Karim dafay mettil affaire yi.
Non, mais du xoolal
Mais dëgg neexul.
Ah.
Dëgg neexul.
Non, c'est que man gars yi man loolu yàgg naa ko dégg. Non, Karim dafa metti, Karim bu.
Karim dafa xat.
Xam nga lu ñu doon wax? Ah, dañoo wax ne man damaa bëgg instant, damaa bëgg ñu jàpp ma ma duggaat ci kaso, bëgguma tabaski quoi, damaa bëgg tëdd, bëgg lu yomb. Loolu li ma ko ree. Voilà, mais damay ree, ma ne non, man ma ne gars yi yoon neex, gars yi lu leen la ñuy wax, mais essentiel bi xam nga lan la? Essentiel bi mooy démba bi taxaw jotee man damaa taxawoon. Bërki démba damaa taxawoon, tey damay taxaw. Ndax fa ma taxawoon laa taxaw, juguma fa ba tey. Te li may wax tey bu fekkoon am na kenn du ma dégg. Man su ma jekkoon jeeg gis ne armée française jox na leen ultimatum pour ñu jóge fi, kon damay kontaan.
Mais est-ce que teelul tam Melo wax na ko léegi, parce qu'en fait ñoom 3 mois lañ defagum. Est-ce que teelul?
Mais démarche yi laa la wax, Alima, Alima.
C'est-à-dire il faut ñoom ñu toog gëstu dossier yi.
Waaw.
nga xamante ni non yi Xool.
Yan dossier? Yan dossier la ñuy gëstu?
Mais dañuy door a ñëw.
Yi nga xamante ne ni am na suñu diggante ak yeneen dëkk yi. Gëstu dossier yi ba maîtriser ko, ñoom tam ñu soo ko mën a doxal.
Mais Karim
Alima.
Mais Karim nag metti nga nag.
État dafa diis.
Waaw, mais Karim mi metti na de.
Alima, Alima, leen de xamal naa la ko, gis nga nañ bàyyi naxante.
Ñu bàyyi.
Naxante. Sénégal dañu mën naxante. Man démarche yi laa la wax. Abdoulaye Wade bi mu fi paree pour jëlee armée française defuñu 72 heures. Te boobu xamul tax mu leen fi doon jëlee, parce que dañ ko waxoon ni ko après affaire Kadhafi yi dañuy fal doomam, nañ ko jàppale Karim Wade nekk président. Mu dem ba ci biir gis ne français dañ ko dóor, fekk dóor na Kadhafi ba pare te ko war ñu war la. Après ci la mer jëlee fi armée française ci saa si 72 heures defuñu ko fi, ñu takk seen bagage dem. Macky Sall bi mu ñëwee 80 milliards la ko armée française jox, mu indiwaat leen fi. Yow pour yow armée française lan moo tax ñu yëkkati 80 milliards di ko dugal ci réew mi pour dugg Sénégal toog fi? Pour parce que Sénégal dañoo rafet rek wala Sénégal Karim ma leen neex? Non, mais nañu réfléchir quoi, parce que moomuñu suñu bopp ñun. Te pourtant am nañu armée bu mën bu mat armée. Yow nag nga ñun da ngay gouverner tey wóoluwoo sa armée. Yow lan la fi armée française di def? Mais alima yi gars yi di wax nii amul sens quoi. Man dama ne yow da nga ñëw te da ngay changer réew mi, da nga ñëw ne da ngay indi révolution. Xam nga luy révolution? Rupture.
Si côté yëpp mooy rupture totale, mooy une révolution. Xam nga loolu mooy lan?
Mais xam nga dañuy wax état continuité la.
Waaye bon.
Continuité nag, boo ñëwee fekk fi ay këyit, est-ce que doo toog ba miin këyit yi soo ko doxal tam li nga bëgg a doxal ak li nga bëgg a teg yow?
État continuité la, mais révolution moom mooy toj tabax bi yëpp, wàccee ko, dindi fondement bi. Révolution la ñu woon de, ci la ñu woon la la wax. Dindi li taxoon xale yi bu ñu jógee dem taal Auchan.
Comme anti système.
Buñ bàyyi fi Elton, lu tax xale yi bu ñu jógee dem songu Shell, bàyyi fi Elton, lu tax? Parce que dafa am message boo xam ne moo nekkoon benn message bu ñu doon jàng di ko jëlee ci biir communication bi. Ñëpp déggoo ñun taxaw di wan français yi ne leen yéen jeexal ngeen fi Afrique, ñëpp dàq nañ français yi ñëpp, te suñuy nawle lañ. Instant yi jaruñu dara Afrique, parce que ñun, parce que li ñu doon woote africain yëpp a ñu mere nekkuñ si. France mënul nekk allié, France du xaritu Sénégal. Mënuñu rey Caaroy 44, yóbbu Serigne Touba, yàq ñu suñu dëkk bi ba pare kon di même tey boo bëggoon am visa léegi nii rek tey armée France, boo demoon léegi ambassade France ñu wax la ñaata visa la ñuy rejeté. Ay plus de 6000, ay ñaata milliards la, ku nekk 50 000 francs.
Waaw, te kenn du la delloo sa xaalis, dañ lay rejeté te kenn du la delloo sa
Ñaata milliards la, ñaata milliards? Mais ñun xanaa ñun suñu njiit yi xanaa ñoom duñu wala qu'est-ce qu'il y a wala ñun ay mais lan la mooy problème bi quoi? Parce que man dama ne man damaa gëm loolu, man amul réew bu nekk ci àdduna bi te boo gëmee sa bopp mënoo doxal sa bopp. Mais man xaaruma woon ay wàññi nañ ceeb, wàññi nañ diwlin, ay banque FMI. Damaa ñëwoon, damaa jàppoon Sonko day toog ne gars yi xam ngeen lan la, dëkk bi day metti nag, woo ñëpp ñu toog mu ne dina metti nag. Waaw, ceeb mën naa gën a cher, diwlin mën naa gën a cher, mais dañuy takk suñu biir 5 atu njëkk yi dañuy taxali ko képp kuy impérialiste.
Karim, loolu yombul de.
Mais communication Sonko amoon na loolu yow. Sonko amoon na lépp loolu, xanaa xamoo loolu. Yàlla mayoon na ko bayra boobu noonu. Mu ne gars yi bu ne Sénégalais yi tey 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 fondé la ñuy añee, la ñuy reeree, Sénégalais yëpp jënd fondé. Man maa la wax loolu, man ñii togg fondé seen i kër. Def challenge yooyu laa doon xaar. Jékki-jékki ne tey tissu bu ñu ñëwee Sénégal la ñëpp di sol. Bureau man yooyu laa doon xaar ci Ousmane Sonko man. Une révolution 4x4 yu bari yi muy dawal nii buy dem ay 10 25 4x4 topp ko, luxe boobu man xaaruma ko woon.
Mais sécurité.
Waaye déglu ma si kan mooy ban doomu bàyyi nga amoon sécurité. Sécurité yi lan? C'est qu'il faut pas qu'on xoolal tey.
Moo topp ci président bi.
Alima Sénégal ñi liggéey ci entreprise yi, c'est-à-dire les en fait ñi liggéey ci Sénégal, c'est-à-dire tous les comme xam ni ñu koy waxee le mot, ñi nga xam ñoo nekk tous les fonctionnaires d'État. Matuñu 500 000. DG yi maanaam tous les DG là. DG yi seen salaire minimum 5 millions la. Da ngay am master 2, man ma am master 2, yow nga am master 2, yow ngay fayee ko 5 millions, man may fay ko 350 000.
Waaw.
Loolu pour lan? Loolu ci révolution bi la waroon bokk. C'est que déglu dafa bëri loo xam ñoom li may wax ne ñoom ñoo la ko gën a xam ñoom. Luxe bi ñuy dund nii sax mënoon naa ñàkk. Ñu jàpp train de vie état bi wàññi ko ba mu jeex, yamale seen i bëgg-bëgg ñoom, yamale seen dem ak seen i dikk, wàññi colu geek rafet rafetal bi ne Sénégalais yi tàmm leen takk seen biir, ñu ñëw tëj suñu dëkk liggéey, fexe développé mbay mi, dagg fisc yëpp, dindi fi taxaw ci yoon woowu noonu.